Zal from Mbour City, huh? Let's go.
Nigga Zal, Nigga Zal, Nigga Zal, Nigga Zal. Ok, tepp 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 gën yureet. Ana ñuy wut weeru waay ni mag du dawal buret. Ñun dañoo mën la ñuy def, wax ma loo ci mën. Ñu gën a dooleel hip hop daal seen indi bitu mbalax ba ci big boss siir seet goot nee na xam ma doog ma jàmm. Meloman geta sama sound soog ma tàmm. Katone def ci it ëpp leen technique. Lu fi la ndëm ñu nit ñoo jox leen best clip. Gën a dooleel xib fu ñu fëlee nga tip teel a nangu sa fit the boss xoos na sit bitch. Bu dee da ngay xaar ma ñëw dool sa concert. Job de fay ma bro fexe la teg lu leer. Ñoom seen rhyme dafa xew ndok rek marinière. Te Nigga Zal moo fi fël rek ñu sànni xeer. Nee naa la maa nigga luñ songu daan newal sa père ak sa mère rek rek ñu sànni ñaan. Wax ju le dafa ko moom paquetel yóbbu fan. Gëm li may def te ko ci yoon ni booleeg rasta man. Ay tourné ci man la ñuy boos woowee ma Pablo Escobar. Mën nga xam sama tur mais doo sib sama histoire. Ama king ama real nigga teg ci sut la xel. Jaru xulo ba ci si su nigga la vie est belle. Lu jug lu ko yëkkatee ko ëpp jot. Bu dee flow technique masala lépp a mat. Pare represent Mbour City Petite Côte. Ndax sama sound dina taxar naat ni liir bu fot. Li tax ma rap du buzz te du gel bu nice. Tax ma rap du pour hérésie rek booy teg ma ice. New ma rap bët buy xew suba ma xew waat. Ndax waa koñ gi nen nañ am nañ yaakaar ci Nigga Zal ah. Tactique ma dem sama voix mel ni lem. Ba may am baat ci rap bi boobu yaa ngi seentu BFM oh. Tey may king bi saf ni saf ni xorom si cin bi. Nga may jéem a ting lu may def mënoo ko dindi.
Pop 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 pop. Nigga Zal lay doon. Mais Nigga Zal yaa ngi pare projet yi.
Wadde yaa baay maa ngi pare projet yi baay, mais na ko gaay ab xaar baay mu génn rajaxe fi baay. Ok, ñu gën a dooleel hip hop daal seen indi bitu mbalax ba ci big boss siir seet goot nee na xam ma doog ma jàmm. Meloman geta sama sound soog ma tàmm. Katone def ci it ëpp leen technique. Lu fi lëndëm ñu nit ñoo jox leen best clip. Gën a dooleel xib fu ñu fëlee nga tit teel a nangu sa fit the boss xoos na sit bit.